Fa lay pare tamit daal di daaguwaat bi mooy de maanaam lii di dernier tour du table bi. Mu doon loo xam ne tamit ñoo ngi si mois bi tamit la, xam ngeen ko, démb la suñu mbokk chrétiens yi tamit daal di commencé seen koor gi. Mu doon loo xam ne lu amoon solo la bu baax a baax. Waaye tamit avant boobu am na leen loo xam ne tamit benn yow sax defoon nga si reportage. Muy kii di Imam Sall génne woon ay kàddu yoo xam ne yu ñu doon ñaawlu la trop trop trop.
Waaw, Imam Sall mu nga wax noonu, xëy na génn na jéggalu, mais kàddu yi mu wax moo warul ci kàddu ay kilifa. Parce que comme ni ma ko waxee rek, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Diggante chrétien ak jullit fi la ñu ko fekk te fi la ñu koy bàyyi. Tey boo demee kër jullit tey di nga fa fekk chrétien, boo demee kër chrétien tey bi nga fa fekk jullit. Ah, dem nañu booy tuddante seeni biir ay doom. Comme tey wax jooju nga xamante ni wax na ko, mën na yee fitna ci li nga xamante ni moo di réew mi. Ñuy ñaan rek ñoom ñi nga xamante ni ay kilifa lañ tey woote ay ustaas wala ay imam, tey bu fekkente ne da nga toog ci li nga xamante ni moo di télé, nga xool wax ji ngay wax bu baax a baax, parce que tey li nga xam ne wax na ko chrétien yi, loolu mën na indi fitna ci li nga xamante ni moo di Sénégal bi ñu nekk ni, te loolu xeju fi. D'après nag bi ñu taalalee suñu micro ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi, ñoom tamit xam ne askan bi am nañu ci wàll, xëy na ñoom tamit bëggoon nañu ci wax, ñoom ñëpp a ko ñaawlu parce que wax ji du yoon. Mais comme jéggalu na, na ko chrétien yi jéggal rek, te xam ne njuumte jombul jàmm.
Ñumte jommul jàmm. Mais te oustaz, est-ce que maanaam yéen, maanaam sa mbokk la, lu tax ma naan yéen parce que sa mbokk la, sa mbokk oustaz la, est-ce que jàpp ngeen ni yéen ak niveau bu ngeen toll, yéen erreur yi war ngeen koy def?
Waaw, alxuraan day moo ne fattaqu fitnatan la tusibanna allazina salamu minkum xaasatan, mooy bàyyi leen di yee fitna, bàyyi leen di yee fitna. Amat na mu lakk ba lakk sa dàgga. Xam nga dàgga? Xamoo dàgga?
Xaw ma dàgga de, mooy lan? Kër wala du dàgga?
Déedéet, dugub ja ñuy def sa gannaaw kër ga, nga xam ne moo nekk sa dund.
Loolu bu ko lakkee musiba am.
Dàgg bu ko lakkee xam nga musiba day am.
Musiba naa.
Parce que dootaa dund. Loola mooy dàgga. Kon nag ragal, bàyyi leen di yee fitna. Loolu waxu sunu borom la. Yonent bi ne ifsu assalaama, di leen bàyyi kii jàmm muy law di dem te bañ koo kar. Dégg nga wax bi de? Boo ñëwee nag ci sunu dégg-dégg jamono yi, lii mu wax ni ci Walfadjri la ko waxee, dafay teg benn ndëgg sërëx wala lu ñuy tuddee blocage ci dialogue l'islamo-chrétien bi nga xam ne moo nekkoon ci biir Sénégal, ñu nekkoon fi ci jàmm ak salaam. Imam bi nag wax na ko. C'est pas la première fois nag nit tee micro rëcci baatam rëcci
mu wax loo xam ne
loo xam ne ni waru koo wax. Loola mën nañ ko koo jéggal bu jéggaloo ak bu jéggaluwul yépp, parce que dañuy xam ne njuumte la. Même si julli nii sax boo juumee, Yàlla def naan la jéggal naa la ko, mais réparé ku nii.
Réparé ko nii.
Du dëgg. Yooyu yëpp la ñuy boolante dalde ko dugal ci waxu imam bi. Mais bu ko kenn ne dafa bëgg taal réew mi, dafa bëgg a taal àddina bi. Loolu du demeewul noona, déedéet.
Manque de compréhension la ko
waaw, compréhension la ñuy dawal rek, bàyyi mu jàll. Waaye bu fekkee wax ji taal réew ñëw na, ñu wooye journaliste yi ñëw mu xapp si beneen wax, wax ji di gën di law, ñooñu ñuy mujj yenu coow la, imam ba wéet sa. Te loolu waruñu koo nangu si réew mu toll ni Sénégal, nga xam ne dem nañ ba toll fii si dialogue l'islamo-chrétien. Vraiment bi ma ko déggee rafetlu ma ñuy topp wax ji di ko taawi di ko taawi. Non, non, non.
Dëgg la, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te di maanaam jullit ak chrétien yëpp fii Sénégal moom ñoo bokk ndey ak baay. Loolu waral ñi leen di ñaanal carême ak jàmm. Ñu gëm tamit te ñun sax avant ñuy pare ñun tamit dañ dugg si koor gi mu wan rek, ça veut dire que ñun ñëpp ñoo bokk ñu def, ñun ñëpp Yàlla lañ gëm. Donc yal nañ bàyyi daal Yàlla mu daal di juger lu ñu am différence boobu. Moussa, dafa am loo xam ne tamit il faut wax nga ko sànq tamit, affaire Barthélémy Dias. Xam nga ne le 18 mai incha Allah rabi sëy na daal di ko convoqué waat. Ba waaw, am na tamit lu xam lu mel ni Ahmed Khalifa Niass fële sa maire bi tamit, Sénégal yëpp gis ngeen ko mu wax kii di Khalifa Sall, bañ jàpp ni sax Benno Bokk Yaakaar fu mu toll nii dina ko sonal bu baax a baax. Oustaz, foofu la ñuy demee tëjal rek, nga jox ñu tamit question boo xam ne peut-être su mbokk internet yi ñoom tamit dañ si bàyyi xel, waaye tamit ñoom tamit dañ si am loo xam ne à chaque fois boo leen ko laajee ñoom tamit mu nekk loo xam ne lu bees la. À chaque fois oustaz bu leen ko laajee ngeen mën a tontu si commentaire yi. Après ñun tamit dinañ jël ay sunu micro tàllal leen ko bu baax a baax ndax ngeen wax si seen xalaat.
Waaw, laaj bi de mooy jullit ak mbokku dëkkandooram boo xam ne du jullit comme moom. Loola naka la si Kenn ku ne sa taxawaay si yéen ñaar naka la?
Waaw. Maanaam?
Jullit ak koo xam ne du jullit, waaye dëkkandoor lañ. Ñoom ñaar seen taxawaay seen diggante nan la war a demee?
Nan la war a demee?
Ok.
Question bi leer na. Mbokk internet yu Wassare TV, li leen am woon avant ça lay jox si sa mbenn borom lu noir fashion. Sa noir bii de, damay bañ a wax rek, waaye yaa ngi mel ni kuy dem foofu de.
Maa ngi nii, xale bu baax bu yar bu service bi. Xale bi nga xam ne bu waxee nga kontaan, bu sañsee nga bég.
Te amoo koo dóor ba nga dóor ko balaa ngay
Non, tey dóoruma kenn. Fi mu nekk nii duma dóor, damay jékki-jékki rek sama gaay yu baax yi ñëw indil ma lu baax, teraanga, te ne ma bu ñu tudd, xam nga loolu.
Waaw, loolu lu neex la.
Waaw, loolu moo tax fi mu nekk nii damaa bàyyi dóor yi daal.
Waaw, loolu la. Gaa yu baax moom yan la si? Da ngay seet, da ngay seet, da ngay leeral yi ñu baax ñan la, ñan Vraiment.
la si, ñan ñooy yu baax yi.
Gaa yu baax yi. Waaw. Mooy gaa yi ñëw rek, am na ñuy ñëw par Wave, am na ñuy ñëw par mbuusu sañse.
Mooy gaa yu baax la wax, mooy maanaam ñi nga xam ne Da nga leen di mbaraan.
yu baax yan si. Yu baax yooyu moom
ñoo xam ne ay numéro 1, numéro 2.
Ndax man duma mbaraan kenn rek laa yor te damaa fidèle ci moom.
Ah, d'accord, waaw, doo ñu ko déey.
A day leen. Non, bàyyi ba caméra yi fay, xam nga moom bëggul wax moo tax. Te damay bañ a wax Waaw, am na kuy fëgg fi mu ne.
am na kuy fëgg. Mbaa jantal la?
Waaw, yaa ma dugg si ku jantalul.
Ba mel na Ba mel na ni moom.
Njool na si ko.
Waaw, njool na.
Mel na ni sëñ Habib.
Waaw.
Mel na ni sëñ Habib wala mel
day njool de.
Waaw, moo dàq sëñ
Habib. Ay ndaama yii de. Del njool.
Moo dàq sëñ Habib nag. Sëñ Habib sama góor la loolu, waaye moo dàq sëñ Habib.
Ah.
Sëñ Habib, dégg nga.
Non, man moom góor yàmm na ma dàq, waaye man ma nag jafe na. Waaw, loolu.
Man.
Man ma.
Man si alal koppar ak.
Mën si lépp rek, waaye man nga maa gën a rafet nag nii visa bi.
Mais mën la moom.
Mën ma moom yee non.
Jafe na.
Waaw, ndaanaan laa de.
Waaw, ndaanaan la, ndaanaan la, sëñ Habib ndaanaan la.
Waaw.
Sëñ Habib, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di nuyu ñi nga xam ne rek foofu laa nekkoon démb, semaine bi yëpp maa ngi woon diggante Tamba, Kaffrine. Ba démb si 22 heures laa door dugg Dakar. Rien pour émission bi, ndax daf ma intéressé trop, ñor ma, ndax wasaare moo toll noonu. Ñu nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sidina Muhammad wa sallam.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, sëñ Habib, di gërëm bu baax a baax kii di Sista Mbène, di leen jox dig daje suñu mbokk internet yu Wassare TV. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et boire beaucoup d'eau. Ciao.